Ñëw waa Pikine.
Ah.
Bu si ruq bi nañ ñëw.
Ay, ñu dañuy lamb moom jeex tax. Dañuy lamb moom jeex tax.
Dëgg la. Ah. Boucar Ousseynou aay na. Barki Rasulullah, Ousseynou daa aay de. Waaw. Ndeysaan le grand. War ma kële, war ma kële. War ma kële. Mbalka. Ndeysaan. Yaram. Yaram, looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais xam nga li gën a neex ci liggéey, nga wax nit ki li muy def.
Waaw. Ah. Dëgg la.
Loolu moo tax ànd ak Franc neex.
Waaw.
Boo buggee dégg-dégg, lépp luñ ci liggéeyoon, ñu waxtaan ci kol ci defal nañu ko.
Waaw. Waaw. Defal na leen ko.
Yàlla may nañ ndam.
Ah.
Yàlla nañu Yàlla yokkal ay ndami ndami ndam.
May ma góor gi, góor gi may ma. Fan la Franc jëm léegi?
Ah, mais ñun dañuy génnaat Pikine, jéem a dugg rek xool bien Bawol bi.
Dégg bool bool bi.
Waaw.
Na Tapha Tine ñëw.
Waaw. Donc ñoom dañoo foog.
Léegi.
Ndax fu mu toll nii moom, boo bëggee dégg-dégg, président moom day taamu rek.
Waaw. Waaw. Waaw.
Président day taamu. Lu mu bëgg rek lañ koy defal.
Day taamu. Ndeysaan.
Léegi rakam na nekk ci ginnaaw rek.
Na nekk ci ginnaaw rek.
Waaw.
Ndeysaan. Nee na Tapha Tine ñëw, loolu la yaram ngay wax.
Dañ woo njool bi mu ñëw. Waaw, nañu woo njool bi.
Mais jinne ji nuyu naa la. Tey victoire bi nan ngeen ko toggee, foo leen toggee victoire bi?
Waaw. Non, kontaan rek.
Waaw.
Waaw, kontaan rek.
Fan ngeen toggee victoire bi?
Ñaanal Oma rek. Waaw, nu ñaanal Oma rek.
Waaw.
Waaw, ñu tegaat ay ndam rek Oma. Billaay.
Mais Franc def lu mbër musul def depuis 1960 jusqu'à nos jours, mbër mu tegale 15 victoire, Modou Lo réussir ko, Yékini réussir ko, loolu lan la?
Waaw. Yàlla moo ko jàppale rek, Yàlla rek moo ko jàppale.
Yàlla rek, Yàlla rek.
Waaw, Yàlla rek.
May ma Edouard, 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 nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais Edouard, lii lan la?
Ah, jàmm rek.
Yow lan la Edouard?
Yow la ñuy xaar booy Pikine, yow la ñuy xaar.
Eh déedéet, may ñu waay grand, may grand, may ñu waay.
Jàppale.
Mais grand, may ñu waay. Grand, may ma waay yow tamit. Grand, may ma yow tamit. Grand, bu ma yàqal waay. Bu ma yàqal, bu ma yàqal. Eh Edouard, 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 bu ma yàqal waay. Grand, may ma ñaari minute rek.
Waaw, waaw.
May ma ñaari minute. Edouard, lan la lii, lan la?
Jàmm rek.
Ah.
Waaw, jàmm rek.
Lu mbër musta def Sénégal la def.
Waaw.
15 combats, 15 victoires.
Ci kanam la jëm. Ndaxte ñu lu ñuy def làmbatu wuñ ko, dañ ko mën.
Ci kanam. Ah.
Léegi nekkul lu ñuy làmbatu.
Kan mooy arrêté Franc?
Ah, xamaguñu de, xamaguñu daal.
Ah.
Yàlla xam.
Mais maa lay invité suba.
Waaw.
Suba maa lay invité émission.
Waaw, woo ma, woo ma.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw. Looy wax?
Kii mooy luy cor. Nee naa la kii.
Ndaanaan bi.
Mbalka.
Amul lu mu def ci simple.
Franc benn kàddu rek ci Franc.
Mbalka.
Franc di ko kii rek di ko sant, di gërëm Eumeu Sène, di sant Eumeu Sène, moo
Terrain gaal gi. Arène Adrien Senghor.
Mbalka.
Amul fa deful ndeysaan.
ko may sens.
Yow daal Franc moo lay yëkkati.
Waaw,
Ndeysaan.
Su paree yaa ngi ca àll ba.
mais Eumeu sama grand la.
Sa waay la.
Mbalka. Qui arrêtera Franc?
Waaw,
15 combats, 15 victoires.
defagul dara.
Defagul.
Xool leen, nañ dem.
La ilaha illallah.
Foofu laa mun a yem.
Nee na Franc defagul dara.
Ki jël nga jéggi.
Jigéen jigéen jag eh rik raj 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 raj.
Rek rek. Rek.
La ilaha yaa mën.
Mi révisé. Mais xoolal, gars dañuy jaawale réewande ak ku gëm boppam.
Ah. Dëgg la.
Sénégal bëgguñu jàmbaar.
Ah.
Dañoo bëgg ku yërëmantalu.
Waaw.
Ki yërëmantalu la. Ci sport lay def, saagawul, dépassé wul kenn.
Dëgg la. Ah.
Mais sport lay def. Ñu bëgg ko xoolal diaboliser, di ko jaru ko.
Dëgg la. Waaw. Jaru ko.
Dañuy foo rek, sport la.
Taxawal na le.
Iba lamb xale.
Lamb xale.
Eumeu Sène dëgg la, lu mu def ci lamb yëpp mérité na ko.
Waaw.
Mais ku si ruq bi Pikine des na. Ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ah. Na ñëwaat.
Mais ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ndeysaan. Gaa yaa ngoog.
Instant nii xoolal.
Mbacke Faye ngoog. C'est la plus belle.
Waaw, c'est la plus belle.
C'est la plus belle des 15 victoires.
Waaw, gis nga.
Pourquoi c'est la plus belle des 15 victoires?
Xale bi moo ëpp doole ci làmb ji.
Waaw. Ah.
Moo fi ëpp doole, ëpp fi technique.
Ah, ëpp ko technique.
Waaw, wax jee na fi kay.
Qui arrêtera Franc?
Loolooy jar a laaj.
On nous parle d'un combat Tapha Tine Franc.
Loolu bu ko neexee suba, bu ko neexee suba.
Vous êtes preneur. La ilaha illallah.
Na yëg ci ligne bi rek.
Na ñëw si ligne bi. Kon moom moo ngi si carnet bi, moo ngi si carnet de vaccination bi.
Na yëg ci ligne bi. Ku fi yéeg ñu effacé la, moo ko fa tardel.
Carnet de vaccination, ma ne carnet de vaccination.
Bu yéegee ñu effacé ko. Ma ne bu yéegee ñu effacé ko.
Kon nay ñàkku.
Tapha Tine na yéeg.
La ilaha illallah.
Lamb ñibbi na Parcelles.
Nee na na Tapha Tine yéeg. Nee na na Tapha Tine yéeg.
Mais lay yokku kay.
Champion bango lay.
Lay lay foo ñaan loo ci combat bi.
Ñoo ñaan li wuñu de, ñun ñaan li wuñu de. Franc daal daa gëm boppam, ñëw wane li mu waxoon, ndax waxoon na nit ñi li 30 secondes.
Waaw. Waaw. Ah.
Te bi ñuy ñëw lay waxtaan ak moom, mu ne ma li ma waxoon nit ñi tey laa ko gën a dëggal.
Waaw. Waaw. 30 secondes.
Mu ne 30 secondes yi bu dëggalee boppam du mot loolu. Kon xam nga léegi loolu waxu ko asaar wala lu neexal lu neex nit ñi.
Mais 30 secondes yi si gàllaaj la wala ci doole?
Non, non, sama waa ji dama bëgg ngeen nangu leen.
Waaw. Ci lu muy liggéey.
Sport daa am yoon.
Waaw.
Lamb boo gis xale mooy ñëw génnee mag ci lamb ji.
Dëgg la.
Xale bu ko xamul nag di yox yoxal jëmale déwén, yow la concerné.
Waaw. Aha.
Mais ngëm-ngëm gi moo ñu jaaxal quoi, ngëm-ngëm.
Mais loolu mooy yoon. Man maak yow mënu ñëw bëree 10 ans rek nga magee ma ko, ma am cër bu may calculer ci yow. Waaw, loolu il faut que nit ñi xam ko.
Dëgg la.
Franc it xam na ko, ñi ànd ak moom xam na ko, xam nañ ko. Bi arbitre si avant muy dem ci laa ko wax ne amoo lenn looy calculer ci
Waaw.
Amul lenn li nga moom.
lenn lenn lenn.
Ak li Eumeu Sène ne def ci làmb yëpp.
Ama seen gisuñu loolu sax, yéen a ko gis.
Aha.
Respecté nañ ko, def na lu nekk, mais wala wéy na.
Waaw.
Jàpp naa ne Franc Eumeu Sène mënu koo téye.
Munu ko téye.
May ko dara.
Non, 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 mënu koo téye wax dëgg Yàlla.
Aha.
Mais fan ngeen jëm ak moom léegi?
Non, non, yéen la ñuy déglu rek, yéen journalistes yi, yéen a xam lu jaadu. Chaque jour combat bu ngeen taxawal ne diw ak diw rek jaadu na, ñu ngi leen di déglu.
Carnet de vaccination bi, carnet de vaccination Franc bi, ndax Tapha Tine ci la bokk?
Ah.
Non, loolu moom du sama cër.
Waaw.
Man moom maa ngi ci ginnaaw gaay rek, lu ñu wax rek.
Mais Tapha Tine laa la wax man, Tapha Franc Tine.
Ma ne daal lu gaay wax rek maa ngi ci.
Ah. Yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, man Baye Fall laa rek ci gaay.
Mais nan ngeen àndee ak Franc? Ban saaru mbër la?
Waa ànd ngor ak ànd nawle, parce que àddina moom nii la, koo yëg mu yëg la.
Waaw. Waaw. Aha.
Waaw, comme ñun aussi newuñu fi pour kenn, amuñu temps yi pour am ñu ñuy topp ak ñu ñuy topp.
Waaw.
Waaw, Yàlla moo ñuy boole nga jox ñu cër, ñu jaar ci lamb ndax doole la yor.
Mu nekk xale quoi. Waaw. Waaw.
Léegi li muy def ni yëpp jaar nañ ci ba jàll.
Waaw.
Kon nag xam nañ li ci lamb loo xam ne xamu ko.
Neex na àndal.
Waaw, neex na ànd trop wax dëgg Yàlla, macha Allah, parce que dafa gëm boppam, jox mag cër. Waaw, man loolu Franc de loo ko wax, barki rasulillahi, calcul ci dara, jàppal ne loo ko wax dina ko def.
Lu ngeen ko digal dina ko def. Ah.
Loolu moo tax loo koy wax na nga xam li ngay wax. Waaw, loolu moom Yàlla may na ko quoi.
Macha Allah. Jaajëf laay.
Jërëjëf waay sama gaay, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf lay. Ah.
Taalibe.